Yàlla rus na ka sàkkantuma ak jinne ki malayka. Buuri àddina tàmpel na koy garaat ca dënam ba, alhamdulilaay. Yaa salaam. Yàlla rus na ka sàkkantuma ak jinne ki malayka. Buuri àddina tàmpel na koy garaat ca dënnam ba. Cey Maam Seydi, boole nga ñaar yu jafe boole. Am cër mulk, am cër malakut. Di boroom cër ci àddina, doon boroom cër alaaxira. Waa suuf wormal la, waa asamaan rus la. Imagine leen jëmm joo xam ne Yàlla boroomam da ko rus. Yàlla man xalaqal arda wa samaawaati al ula, arrahmaanu ala al arshi stawa, lahu ma fi samaawaati wa ma fi l ardi wa ma bayna dalika wa ma taxta thara. Ku màgg kii, ku mu am ci yow kersa, sëb cër kawe na. Yàlla buur bi rus na ka moom, nasaraan du weddi waxam, moo di gar ku nekk fa moom. Wóolu dootu jàxate. Waaye ni ko waa asamaan ruse, noonu la ko waa kaw suuf wormaale. Xeet wi Yàlla suñu boroom dogaloon mu feeñ ci seen biir, màggoon na ci ñoom màggaay goo xam ne lu sëb cër rëy rëy boo teewee ci kanamam tuuti. Baay Seydina ku mësa ñëw ca moom ak say daraja sew, loo am amit maqaama sew ngir martabaam ba kawe na. Ku weddi loola na nga laaj teerub ministre baa nga laaj bureau boroom Ndar baw jaaji ak sëriñ sépp daje na. Góornoor ne leen bu kenn yor mbaxana ta bu kenn yor meeteel keroog Seyde fa yor kaalaam ca biir ki yéeme na. Personnalité bu rëy bi mu amoon ci àddina, ndax dafa yemoon ci ñi ko suñu borom booleloon? Déedéet. Tubaab yi sax wormaaloon nañu Seydina Isa Ruhullah. Tubaab yi jox na koy médaille, muy ko lëreem banaa ko kaay ñu dem France ngir yaanu doy, amoo moroom ci àddina. Ba ci arab yi wàcce woon nañ ko wàccuwaayam. Arab yi tàmpel ka mu ñëw, Alaaji Balla sil wi ñëw, naaroo walaay nga kenn du yow, Màkka la jox lii kawe na. Chérif Sadiq moo ma ko jox, nee na Limaamoo ko ko jox, moom it mu noon naa la ko jox, sama yu rëy yéeme na. Boole gi Seydina Isa Ruuxullaahi boole woon ñaari élément yu jafe boole yi, muy cërub àddina ak bu alaaxira, mooy melokaan wi jëkk wi malaakay borom bi tudd ci moom ba ñu fekkee way juróom wu jigéen ca mihrab ba muy jaamu boroomam, ñu di ko indil annonce bi, di ko xamal ni am na ku tedd ku suñu borom namm ak dikkam ci àddina te ci yow la koy jaare. Waaye ji bu ñëwee day doon boroom cër ci àddina, boroom cër ci alaaxira, wajihan fi dunya wal axira. Is qaalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki bi kalimatin minhu ismuhu almasihu Isa bnu Maryam wajihan fi dunya wal axira wa min almuqarrabin wa yukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahlan wa min alsaalihin. Al imaam Muhammadu Saxiir day laaj ku gëm Seydina Isa Ruhullah lu la war a jaaxal ci sa àddina. Moo fi daa leeral fu lëndëm kamisaali badri tamaam, roowalaay Isaa ku ko gëm xawma looy xalaate tey. Ku Seydina Isa Ruhullahi doon sa gidd War nga yëg sécurité totale bu mel ni bi al imaamul Busayri doon melal ci Burdatul Madih. Axalla ummatahu fi xirzi millatihi kal laythi xalla ma al ashbaali fi ajami. Danga mel ni danga war a mel ni doomu gaynde ju ndaw ju yaayam jiital ci biir mànding. Waaye aji toppe ju ne dafa war a nuru kamuy topp. Sama question mooy ci lan lañu nuru Seydina Isa Ruhullah? Ndax waa suuf wormal nañu ñu? Ndax waa asamaan rus nañu ñu? Liy gërëmloo Seydina Isa Ruhullahi du ni mu mel, mais ñaata ñoo mel noonu ci ñi ko topp. Yonente bi mus na sàkku ci Abdullah ibn Mas'ud nekk dama bëgg nga jàngal ma alxuraan. Mu ne ko naka laa koy jàngee ci sa kanam te ci yow la ko Yàlla wàcce? Mu ne ko daf may neex ma di ko dégg ci beneen làmmiñ bu dul sama bos. Nee na ma tàmbali koo jàngal suuratu nisaa yi ba egsi fi Yàlla di waxe naan fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida yawma idin yawaddu alladina kafaru wa asawu rasula law tusawwa bihimul ardu wala yaktumuuna Allaha haditha. Mu ne ma xasbuk, doy na. Ay rangooñam di tuuru moom xayrul bariya, ndax suñu boroom dafa wax foofu ne ko bis bi nga xam ne xeet wu ne dinaa leen indi ci sama kanam, kilifa gëma jiitaloon ci seen biir taxaw seede seeni jëf, bu boobaa yaay seede jëfi xeet wi. Mu jooy ndax xam na xeet woowu ni seeni jëf mel. Kilifa gu nekk li koy bégloo du mooy ni mu mel, mais ñaata ñoo mel noonu ci ñu topp ci ginnaawam. Mbokk yi, ndax jotul ñu dellu mel nañu meloon démb, doon ay exemplaire ci bépp jikko bu tedd? Démb jamono ji Muusaa Ka taxawee di woo àddina ngir ñu roy ci yéen, nan saxoo di laay laay mel ni gaayi baay laay, ñoo ka ñàkk caay caay, ñoo sagal limaamoo. Duñu dox di songo, duñu dox di tongo, dun mbiccoo ka mbàlloo, ñee ka gëm limaamoo. Mbokk mu tedd mi, bu ñu la waxoon ni la danga wala rencontrer Seydina Isa Ruhullahi tey, est-ce que pare nga? Bu fekkee am na ci say comportement loo xam ni bëggoon nga ko soppi balaa ngay dajeek moom, sama conseil mooy soppi ko tey, ndax bés bu nekk mën na nekk bés bi ngay dajeek moom ba ci tey. Li nuy sàkku ci mbon mbon ba teenoo rafet fa maam, lu teenoo labat mbaaxam gi ba weesu dend be. Su ma dee xalaat ci li Seydina Limaamul Mahdi yu bëgg ci ñun ak li Seydina Isa Ruhullahi di xaar ci ñun, damay yëg ni dañu gàttañlu gépp ak gàttañlu ci lépp. Dañu gàttañlu ci suñ mbiri àddina, dañu gàttañlu ci suñ mbiri alaaxira. Su may xalaat ci suñu bopp, duma am yëg-yëg ci ne waa suuf ba léegi ñu ngi ñuy wormaal, waaye duma am yëg-yëg ci ne waa asamaan ba léegi ñu ngi ñuy rus. Tuddee ko sama yaay ndax Yàlla rus ma ci. Kenn ci taalibey Seydina Limaamul Mahdi yu mës na koo wax Cheikh Matar loola ba ko bàyyi njuga ja kare ca yoonu jàkka ja, naka sama soxna dafa am doom te saayu amaan doom bu egsee fii suñu borom day jël bakkenam, ma bëgg kii nga ñaanal ma suñu borom def mu dund. Mu ne ko lu mu am? Mu ne ko jigéen. Mu ne ko tuddee ko sama yaay ndax Yàlla rus ma ci. Mu tuddee ko yaayam Yabanaata Jóob mu dund. Ndax ba léegi waa asamaan ñu ngi ñuy rus? Ndax ba léegi waa suuf ñu ngi ñuy wormaal? Yaakaar naa il faut changement am. Yaakaar naa il faut ñu soppi doxalin. Yaakaar naa il faut ñu defaraat toogaay. Changement nag lu metti la te du jafe la.
Waaye li ko gën a metti mooy nga stagné wu ci place boo xam ne leer na la ni du sa place, te nun sunu place ñépp xam na ko. Ahlulaay ñoom lañu jagleel xeeti may ñoo am ngëneel. Képp kuy sàkkooti xéewal jàppaleen ñoo am maqaam. Waaju leen méngoo dinay am ndam ëllëg yawmal qiyaam. Waaju leen bañ baa mu xas leen alku dootul doon alam. Bu fekkee ni changement mënu la ñàkk te lu urgent la, sama conseil mooy nga doon changement gi nga bëgg a gis ci biir communauté bi. Be the change you wanna see in the world. Bu dee da nga am yëg-yëg ci ne communauté bi dañoo war a jàng, bu la kenn man ci sàkku xam-xam. Bu dee da nga am yëg-yëg ci ne dañoo war a liggéey, bu la kenn man ci dóor waar. Bu dee da nga am yëg-yëg ci ne dañoo war a yaru, dañoo war di joxe ci li leen suñu boroom dénk, bu la kenn man ci loolu. Nekkal soppiku gi nga bëgg a gis ci biir communauté bi. Pour nga changer doxalin di nga soxla stratégie. Stratégie bi ma lay conseiller bu simple la. Dama lay fàttali ni Seydina Isa ruuxullahi doon dunde, ma sàkku ci yow nga roy ki ci lépp lu mu daa def, te nga bañ a fàtte ni li koy.